Tur madame Samb la, Mariam Ndiaye. Maa ngi nekk présidente des femmes leaders pour le développement de l'entrepreneuriat et de l'apprentissage. Mu nekk plateforme faîtière boo xamante ne dafa regrouper lu ëpp 150 présidentes au niveau national, ñoo xamante ne ay jàmbaaru fàq tëdd lañ, nekk ci secteur artisanat bi, nekk ci commerce bi, nekk ci yëpp. Dañu bëri jafe-jafe, maanaam surtout ci kayit, parce que boo liggéeyee pare te yow la ngay liggéey nga boole ay jigéen ñi nga xam ne ay jàmbaar lañ war a liggéey, te yow loolu ngay liggéey mënuloo ko sax jaay ci dëkk bi correctement, à plus forte raison nag war kaa mën a génnee à l'extérieur. Loolu tamit ci jafe-jafe la. Beneen bi muy matériel. Chaque fois dañuy soxla matériel, mais xam nañu ne Sénégal léeg-léeg day xaw a am nu mu sooxee tuuti. Boo amal matériel booy liggéeyee doo mën a def qualité, yooyu yëpp daf si am. Donc maanaam papier, accompagnement bi ak tam li nga xamante ne vraiment financement bi war a mën a jàppale jigéen ñi ñu jënd matériel, mën a tam jënd intrant yi nga xamante ne moom la ñuy liggéeyee, am formation bu baax boo xamante ne dinañu nekk si norme de qualité yi nga xamante ne bi loolu, parce que lu jëm si biir wala mu jëm si yaram wala si lu mu si mën a doon dafa war a am qualité, parce que lu jëm si biir bu amul qualité, amul hygiène ba sa war, mën nga gaañ nit ki. Bu dee ay pot la yu ñuy transformer, muy savon la wala leneen, bu jaaru si norme mën na gaañ yaramu jàmbur. Donc loolu moo tax ñuy ñaan suñu autorité ñuy jàppale ñu si loolu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, mooy li ñu wax rek, mooy former nit ki d'abord. Xam nga déjà am nañ formation, mais ñu renforcer formation yooyu. Buñ ko renforcer tey rek, dinañ xam ñun si fan la ñu war a mën a tënku ba lii ñuy liggéey ñu liggéey ko liggéey bu baax, jaay ko si grande surface yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk tey, occupé nag, occupé dëgg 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 marché sénégalais bi nag, sonal ñu si lool, lëjal ñu si lool, parce que lañ fay commercialiser ñun am nañu ko, mun nañu koo def. Te léeg-léeg li si gën a doy waar mooy suñuy produit ñun moom la ñuy jël dem teg ko foofu jaay ko moyennant yenn di la wax ne 15 jours wala 30 jours wala nangam, te alors que da ngaa mbëkkante dem si banque ut fa xaalis, jël sa produit ba pare liggéey ko teg ko foofu di xaar. Loolu tamit ay contraintes la yi nga xam ne vraiment ñu ngi koy rencontrer saa su ne, te bëgg nañu vraiment autorité étatique yi ñu jàppale jigéen ñi. Jigéen ñi sonn nañu lool lool lool. Loolu moo ñu andi woon tey en tant que FLDAS ñu saisir opportunité bi, wax ko suñu autorité yi, muy l'opinion nationale et internationale, ñu xam ne jigéen ñi nag ñi ngi am ay jafe-jafe. Wax dëgg Yàlla, on a besoin d'appui et d'accompagnement.